Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su nekk. Tey nag le troisième jour koor gi, ñu daal di ñëw rek ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, moom mi génnee 111 millions ci wàllum ravitaillement ceeb, diwlin, café, meew, tàndarma, lépp rek ak mburu mi nga xam ne ndogu yi nga xam ne chaque jour dañ koy génnee di ko jox askan bi, di ko yóbbu ci jàkka yi, di ko yóbbu ci jumaa yi, waaye nag di ko jox ci buntu kër gi ak biir kër gi ak taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci Daaru Laay di fi ndogu si ci saa su nekk. Tey nag ñu daal di ñëw ci troisième jour bi, toujours comme ni ñu koy defee, ñu daal di génnee 600 pain rek. 600 pain bu ñu ko génnee, ñu ngi ko jox 1200 personnes. Te Yàlla li mu wax ci Alxuraan nag, nit ku weer ba ngoon jot nga jox ko benn dogu tàndarma, tiyaaba bi ci ne, waxuma laak nag nga dogal 1200 personnes. Kon loolu nag lañ ci am mbégte ak contentement bu baax a baax, di ñaanal rek ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ, suñu xalifa, moom mi ko génnee ci dooleem daal di koy jox askan bi. Kon nag ñu daal di ñuggu rek, gis ne nag comme gaa yi ni ñu koy defee ci saa su ne, taalibe Alaaji Thierno Moule Sow yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di def li nga xam ne moom mooy addiyey doole. Addiyey doole nag buñ ko waxee mooy taalibe yi ñëw indi seen doole jox ko addiye, mooy li nga xam ne seen sëriñ moom la jënd teg ko fi, ñu daal di ñëw liggéey rek. Toujours ma ànd ceeg sama consoeur Sarata Aydara, ma daal di koy jox rek mu sànni ci ay parole ginnaaw balaa ñu ne yomb rek daal di dugg nekkanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci waar bi ci saa su nekk. Ñoom la ñuy gis muy groupe yi nga xam ne parfois dañuy changé, tey ñii ñëw, bu subaa ñee ñëw rek. Kon ma daal di jox Sarata Aydara ginnaaw ñu ngi tey ci Ramadan Moulé. Macha Allah, gis ngeen commencé nañu li nga xam ne moom mooy ndogu bi looy wax.
Kon jërëjëf ki nga xamante ni moo di Ngone Dia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ami chers téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan sur la TMS TV. Waaye itam ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ni moo di le PDG Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla may barkeel ko, may ko li nga xamante ni moo di baatin, may ko xam-xam, waaye itam yamu ca, may na ko li nga xamante ni moo di alal ba, alal bi nga xamante ni daal dina koy bokk ak ñi nga xamante ni ñoo di doomi aadama yi, muy néew di doole yi ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye ci loolu nag itam tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu El Hadji Thierno Moule Sow, daal di leen reporter li nga xamante ni moo di ndogu Moule. Donc gis ngeen Alaaji Thierno Moule Sow at bu nekk day daal di génne def social. Donc tey nag, tey mi nga xamante ni moo ngi toll, ñu ngi ci toll troisième jour bi nga xamante ni ñu ngi nekk ci Ramadan bi. Ci loolu nag gis ngeen sama ginnaaw, yéen a ngi gis nag famille Moule Moule, team Moule Moule, mun naa ne association Daarullahi bu famille bu Sénégal, ñu ngi daal di indi seen doole ni ko Ngone Dia waxee rek, adiya doole. Donc ñoom itam fas yéene nag ñëw jàppale ki nga xamante ni moo di El Hadji Thierno Moule Sow ci li nga xamante ni moo di ndogu li. Waaye nag gis ngeen ci préparation bi ñu ngi xar mburu yi, defar li nga xamante ni moo di ndogu li pour ci ngoon incha Allah. Kon amis chers téléspectateurs, restez scotchés sur la TMS TV, ñu ñëw ak yéen daal dina reporter li nga xamante ni c'est en exclusivité sur la TMS TV, li nga xamante ni mooy ndogu Moule Moule.
D'accord, comme ni ko Sarata waxee, dañuy naan yomb rek daal di dugg rek ci ki nga xam ne macha Allah moom mooy ci kër gi rek, ci nga xam ne ñoom ñoo fi nekk rek di defar li nga xam ne moom mooy pain yi ci saa su nekk. Dañuy ñëw rek macha Allah, ki nga xam ne si ñaari secrétaires yi sax mën naa ne ñoom laay njëkkee, macha Allah, ñu nekk ay secrétaire di liggéey ci kër gi, nekk ay taalibe ci saa su nekk, macha Allah. Kon dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne macha Allah moom mooy Soxna Ami. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu gis la en tant que secrétaire taalibe, yow it nga daal di ñëw jàpp nag ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi.
Waaw Ngoné, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, gis nga de, comme moom dañ ne àddiya doole moom, defe naa ne ñëpp xaj nañ si. Waaw, ñu ngi si liggéey bi, ñu ngi si secrétariat bi, ñu ngi si liggéey bi aussi. Waa lépp rek bégal sëriñ bi rek, li mu bëgg rek ñu taxaw ci incha Allah. Waa bu ko defee ñëpp kontaan daal, waaw.
En tant que secrétaire tamit, wuy téléphone beeg jënde yi, nu ngeen koy dundee?
Waaw, gisoo téléphone yaa ngi nii, gis nga suñu wet fu ñu nekk mu ñu ngi ak moom. Parfois xam nga rek nga taseeg jinne, mais da ngay xam nooy waxee ak moom rek ci tekk ak dal ak teey rek, bu ko defee problème du am daal. Waaw, parfois ñu ruube nag, waaw, parfois moom ñu ruube, mais parfois moom da ngay ànd ak dal rek, tekk ak teey pour mën ci génn daal.
Waaw.
D'accord, mi ngi noonu, mooy secrétaire Ami, macha Allah, ànd ceeg beneen secrétaire bi nga xam ne tamit macha Allah moom mooy Aji. Mi ngi noonu moom tamit nekk ci waar bi ci saa su nekk. Su ko defee dañuy ñëw rek, macha Allah, ci daal di ñëw rek ci soxna si nga xam ne ñu ngi leen di gis ba tey ñu nekk ci waar wi ci saa su ne nekk ay taalibe Alaaji Thierno Moule. Kon ñu gis seen tamit ci Addiya Doole bi. Soxna si, na nga def, tur beeg sant bi, fan nga jógee?
Maa ngi tudd Anta Boy, maa ngi tudd Anta Boy. Waa, jógee Géejawaay.
Ci taalibe yi nga bokk wala?
Waa, taalibe la bokk, mais bokk guma ci station bi.
Da nga ñëw daal pour kii daan sa doole daal. Gis nga lii sëriñ bi génnee, lan nga ci wax?
Waa, kontaan ci, rafet da ba pare, sëriñ bi day def rafet chaque jour. Moom bi ma fi ñëwee ba tey maa ngi fi soog a ñëw nag. Ñaari ndo kii premier jour koor bi fi la ma fekk ak boobu ba léegi chaque jour sëriñ bi lii lay génnee mu rafet di ko jox nit ñi, te mi ngi def lu ëpp lii, ndaxte li muy génnee di jox néew doole Yàlla moo ko ciy fay. Bu pare sëriñ bi nekk ni koo xamante ni ko baax la, ko oyof, day génn ba ci nit ñi, ba loolu bu ko neexoon du ko ci fekk, mais day génn ba ci nit ñi, nuyoo nuyu nit ñi, jàmm sante ba yenn sax day boo xoolee parce que day bëgg a bokk sax si liggéey bi. Kon nag loolu nit bu baax rek moo ko man, waaye ñu ngi koy ñaan di ko ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu eggaleeg sagoom, Yàlla bu ko cet jiitu, Yàlla ma ko seetaan bala.
Macha Allah, gis ngeen taalibe boobu tamit nu mu ko waxee. Macha Allah, ñu daal di ñëwaat rek ci beneen taalibe rek ki nga xam ne macha Allah yaakaar naa ne manqué na ay empreinte am ci li nga xam ne moom mooy association Daaru Laay, muy soxna Ramatulaay Jéey, borom way yu neex yi di tagg sëriñ bi di ko kañ ci saa su nekk. Soxna Ramatulaay, man moom li ma lay wax ci saa su nekk moom li am mbégte rek ak kontaante. Li ma bëgg rek mooy kañ bi nga doon kañ rek Alaaji Thierno Moule Sow. Way nañ la, bëgg nañ la, kañ nañ la ngir sa yërmande yooyu daal laa bëgg tey nga yëkkatil ma ko.
Waaye Ngoone, waaye ku la bàyyi nga sonal ma. Bàyyi ma ziar sama mbokk taalibe yi ba pare. Macha Allah, maa ngi nuyoo, man la Ramatulaay Jéey di taalibe Thierno Moule. Macha Allah, di nuyu ñëpp, tabarkaal danaan rek santati Yàlla rek saa su ne di fekkee ndogu bi di ko sante Thierno Moule Sow. Macha Allah, moom lii moom Sow yàgg na ci, yaakaar naa te àdduna yëpp xam nañ ko. Kon sant Yàlla. Di wax sama sëriñ nu ma ko daan taggeeti sax, xati taggee dañoo bari de. Tey suba am na bu ma laal bu neex sax ci groupe bi. Ma ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, Thierno Moule Sow suñu sang bi kenn du moom. Ki wóolu Yàlla lool, ki moo doyloo alxuraan, Thierno Moule Sow, Sow Moule kenn du moom. Cerno tànneefu Yàlla la, Cerno tànneefu Yàlla, Cerno Moulay Sow, Sow Moulay kenn du moom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu ngi noonu nag, mooy Ramatulaay Jéey. Gis ngeen ko, macha Allah, fu mu fël rek nga ne foofoo gën a nooy. Macha Allah, ñu daal di ñëwaat rek, toujours ñu ngi ci Addiya Doole ci saa su nekk. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi ñu la gisee ci li nga xam ne moom mooy Addiya Doole bi. Tur beeg sant bi ak fan nga jógee ak ban relation nga am ak Thierno Moule Sow ba nga taral la weeru koor nga daal di ñëw indi sa participation ci Addiya Doole.
Waaw, man Fatou Ka laa tudd, maa ngi dëkk Malika. Waaw, damaa ñëw pour jàppale Thierno rek. Wax dëgg Yàlla, Thierno moom sama sëriñ la, ku baax la. Dëgg Yàlla, kontaan trop. Ñooy nekk nii, ndog yi dara manqué wul, macha Allah. Vraiment taalibe Thierno Moule Sow, di ko ñaanal fan wu gudd ak wër. Lu mu mën déwén yal na ko mën ay ati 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 at, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Baax na, am na yërmande, macha Allah, kontaan nañ bu baax.
Daaru Laay nga bokk?
Waaw, ci laa bokk, waaw. Fatel Ka.
Fatel Ka, macha Fatel, ñi ngi am mbégte bu baax a baax di la tàllal suñu micro.
Waaw.
Dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne yaakaar naa ne kenn la ci Daaru Laay, kenn dootu ko présenté, mu nekk suñu yaay, nekk suñu lépp, macha Allah. Gis ngeen ko tamit, ñuy nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu yaay tamit, ki nga xam ne moom mooy mama Tunkara Nafa, macha Allah, ñu ngi koy nuyu ak suñu mama Khady Mbuub. Yéen ñi nga xam ne macha Allah yéen a nekk Daaru Laay, du ñu jiital, du ñu yaayal, du ñu fital ci saa su nekk. Kon nag mama Khady Mbuub, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu ci saa su ne. Ñu gis te tamit en tant que mag, li may wax ci saa su ne, mag bu dee naan ndox mu tàng rek suukar saa tax. Kon àndulee nag Thierno Moule Sow ci hasard. Kon mama, lu ñu mën a wax ci sëriñ bi, lu ñu mën a wax ci lii?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ngoone, maa ngi lay ziar bu wér, di nuyu waa TMS TV yëpp yëpp, di nuyu nag mama Tunkara. Maa ngi ziar mama Tunkara bu baax, Di ko ni nag namm nañ ko, xale yaa ngi koy laajte. Waaw, ñu ngi lay xaar Mama Tunkara. May ñaan ci Yàlla de, di ñaanal Thierno Moule Sow, Yàlla may ko gudd fan ak wér, sutura ak teraanga, mucc ak mucc la, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ñun ñu koy tarbi ñun rek taalibe yi ba àjjana ji, yal na yéex ak jinne yi. Ñun nag dañoo ñëw fii pour def suñu aadiya doole. Man moom wax dëgg Yàlla mag laa, waaye gis nga mag bu toppee gone goo xam ne ni moins de 40 ans am na lu mu fa gis. May ñaan ci Yàlla suñu sëriñ bi, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex. Li mu def nii ci li mu jënd nii ci affaire ndogu yi, yal na ko Yàlla fulal. Lépp lu mu def ren yal na ko mën déwén lu ko raw ci barke Seydina Mohamed sang-sang yi. De passage maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ngoone maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Waa kay, salaam.
Macha Allah. Su ko defee rek ma daal di jox rek ki nga xam ne mooy suñu consort Sarata, su ko defee mu daal di yeggale rek.
Alors ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi jaajëfal également ki nga xamante ni moo di sama concert, di ki nga xamante ni moo di Ngone Jaba Jaba. Kon nag ñu ngi jàkkaarloog benn taalibe Moule Moule, ñu daal di koy bàyyi moom itam mu sànni ci kàddu. Gannaaw bi Alaaji Thierno Moule Sow daal di débloqué ay millions, daal di koy jébbal askan wi, daal di koy terale askan wi. Donc yow la ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, maa ngi kontaan ci loolu bu baax, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla jàmm, fan bu gudd ak wér gi yaram. Lu mu man ren bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom dani day sant Yàlla, ñëw leen jàppale ma, sant le ma Yàlla suñu borom. Moo tax ñun ñu jóge ba Malika ñëw fii di ko sant le Yàlla, ndax loolu kat yombul, macha Allah. Lu toy ni bisu koor nga dajale nit ñi, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, te nga yëkkati benn tibbu ñam jox ko nit moo gën tabax junniy jumaa. Macha Allah, moom kon ñaata nit lay dundal? Kon loolu tuyaaba bi kenn xamul nu mu toll. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun daal kontaan nañ ci sunu sëriñ, kontaan nañ ci sunu sëriñ, macha Allah.
Ci loolu itam ñu gis nga topp Alhaji Thierno Moule Sow, nga bokk ci aussi itam ci association Darou Lahi bu Sénégal. Yow lan moo la poussé ba nga topp Alhaji Thierno Moule Sow, gannaaw itam nga bàyyi say ité, te ñëpp xam nañ weeru koor ñëppay jàpp, waaye lan moo la motivé, lan moo la poussé ba nga bàyyi say ité daal di ñëw fii ngir rek joxe adiya, maanaam adiya doole?
Bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mu bëgg, loolu rek laa ko jàppe. Li mu bëgg yonent bi kase moo tax ma bëgg ko te Yàlla tax. Moo tax ma ñëw fii di fi sonn. Bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma jàpp Serigne Thierno ñëw fii di sonn ci moom, du leneen nag, macha Allah. Waa kay.
Wax dara beneen yoon yaa may.
Noo tudd yow?
Man la Ami Diagne.
Ami Diagne.
Waaw.
Alors ñu demaat ci ki nga xamante ni moo di taalibe Moule Moule di Ami Dia, Ami Dia.
Ami Diagne.
Ami Diagne. Donc Ami Diagne, yooyu itam ñu bëgg rek sa kàddu bi ngay sànni, maanaam ci li nga xamante ni moo di ndogu Moule Moule gi.
Waa, asalaamaaleykum sama mbokku taalube Moule Moule yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar bu wér, di jiite ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu soppe, suñu yaakaar, di ko ziyaar bu wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njabootam, képp ku ko yaakaar rek ci barke Seydina Mohamed. Waa, li ma fi indi xanaa barkeelu rek, bëgg lu baax, ndax Thierno dañoo woo ci Yàlla. Suñu gisoon ci moom xam-xam gi te gisuñu ci moom Yàlla tamit, duñ ci xuus, duñ ci sori. Jamono ji képp koo topp te toppee woo ko Yàlla rek, wàcc nga ko, ndax Yàlla rek moo fi nekk. Te Thierno loolu la ñu gis ci moom, muy jullit àqan, di jullit àqan, di jullit àqan, macha Allah. Loolu la ñu gis ci moom. Loolu moo ma jëlee Thiès, ma ñëw ba fii fas yéene.
Kon Thiès nga jóge?
Thiès laa jóge, Thiès laa jóge. Loolu moo ma fi indi, te ma ñëw fi daaw mu neex lool it. Ma gis diggante daaw ak daaw jéeg, ma gis changement bi. Waaw, mag lu mu def dee su dekkee ba ko, waaye mag lu mu def yéegit, yaakaar naa ne dootul wàccati. Waaw, loolu moo ma fi indi ren, may barkeelu rek, bëgg ci tuyaaba ji, ndax lii jaamu Yàlla gu mat sëkk la. Waaw, loolu moo ma fi indi, macha Allah, te di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, man lu ko raw ci barke yonent bi.
Loolu
Comme ni nga ko waxee rek, li jaamu Yàlla la. Donc comme ni ko Yàlla waxee rek ci téeram ba, nee na jaamu leen ma sama jaam ci sama jaam yi. Donc loolu rek Alhaji Thierno Moule Sow firndeel na ko ci maanaam acte bu muy mënee, acte noble bu muy mënee, ndaxte yombul dara ci àdduna nga gis ñi nga xamante ni ñu ngi yore seen i milliards, seen i millions, te duñu jàppale jaam ñi. Loolu itam lan nga ci mën a wax?
Waaw, li ma ci wax mooy Thierno raw na gaañi, ndax bu la ci kenn ndax maa fii dama koy wax saa su nekk, bàmmeelu étage amul, tàng càngaayal jasneer amul. Lépp lu waay jiitalul ci sa bàmmeel rek perte nga ko, te lii moom dara rawu ko. Benn doom aadama rek woor ba ngoon jot nga jox ko mu ndogu, tuyaaba ji ci nekk ku nekk xam na ko. Sàkkantuma lii di dem ci jàkka yi, di dem ci jumaa yi, di dem ci néew di doole yi, te li muy def mu làqu moo ëpp li muy def mu feeñ. Kon dama ne raw na gaa yi. Waaw, loolu moo tax ñun ñuy taalubeem ñu fas yéene ànd ak moom rek jàppale ko. Yàlla.
Waaye ci loolu itam gis nañ muy mu jënd ay saaku ceeb, ay diwlin, ay suukar. Gis nañ ni acte bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy mënee, te loolu yombul dara ci àdduna gi ñu nekk ni. Yow lan nga mën a wax tey, lan nga mën a qualifier ki nga xamante ni moo di Thierno Moule Sow ci dimension bi nga xamante ni mu ngi koy, muy dimension spirituelle, dimension sociale bi nga xamante ni moom itam mu ngi koy mëne, te ñu ne dafa lambook jikkoy Seydina Mouhamed, ba tax ni tey ñu bëggoon nga wax ñu aussi itam ban dimension nga gis, lan nga ko mën a qualifier moom Thierno Moule?
Waaw, mooy li ma wax rek, jullit, jullit àqan, ndax yombul jullit àqan, ndax julli ak woor rek taxul ñu naan jullit. Njullit dafa làqu. Li ni diggane ni du mbubb moo xam ne dañ koy sol di ko summi. Thierno jullit àqan la, loolu la ñuy gis ci moom. Macha Allah, li yonent bi daan def rek moom la ñuy gis ci moom. Lii yombul, ndax tey am na ñu yore seeni milliards di ko denc ci seeni compte. Thierno lu mu am ci jaami Yàlla yi la koy def. Lii yombul, mooy li ma wax sànq rek, lépp lu waay jeetalu ci sa bàmmeel rek perte nga ko, te Thierno foofu la teg tànk. Macha Allah, dundu te wér rek lañ koy ñaanal, Yàlla na sut jinne yi fan ci barke yonent bi.
Kon jërëjëf, kon ñoo ko déggandoo. Kon ñoo ko déggandoo, macha Allah. Gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la famille Moule Moule daal di yëkkati. Donc comme ni ko Yàlla waxee rek, duma ko tay di ko wax, nee na na ngeen ma jaamu ci sama jaam yi. Donc loolu nekk na li nga xamante ni Thierno Moule Sow mu ngi koy topp, di topp tànk yooyu nga xamante ni dem na ba jàng ki nga xamante ni moo di maanaam dundu ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed ci jaar-jaaram, waaye itam ci li nga xamante ni moo di jikkoom, ba tax ni mu daal di lambu boobulee jikko. Donc ñu ngi koy félicité bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di acte yi muy mëne. Gis nañ aussi tam ci weeru koor gi moom Thierno Moule Sow dafay daal di jënd ay saaku ceeb, ay dund yu bëree bëri, daal di koy jébbal askan wi, daal di koy jébbal de néew di doole yi ñi nga xamante ni ñoo koy yelloo. Loolu nekk na li nga xamante ni macha Allah, ngàcce ngalaama Alaaji Thierno Moule Sow. Donc ñu daal di laaj beneen Moule Moule moom mi nga xamante ni itam mu ngi toog di barkelu ci li nga xamante ni moo di préparation ndogu li. Donc soxna si.
Salamu aleykum. Salamu aleykum. TMS TV, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganama Allah.
Ka Pulaar.
Eyi, Pulaar. Eyi, min calmini Ceerno. Min ñaaganimomo Allah moƴƴere ko waɗata ko, machallah. Won jogiiɓe ɗo kaalisaji ha keewi ene mofti, ene mbaɗa e geɗe goɗɗe, ene mbaɗa, ene njuuroyo, ene mbaɗa e geɗe goɗɗe tan, ene pijira, mbaɗani dani. Kanko noon o waɗi ni e lewru korka, machallah. Kala ko mbaɗɗa hen e baraji koko sowete. Ñamminde neɗɗo goto ko baraji, sakantuma noon wadde kumtari ko fondi dani lewru hundu, yimɓe ne ngara e galle he ene ñaama. Jiida kadi e yimɓe wonɓe e nder galle he kadi ene kumto, ene kirto. Machallah, hunde foof haydara mankani ɗo. Yo Allah ɓeydu, yo Allah ɓeydu. Kanko andi to yiɗi yettade, yo Allah yettinmo ɗon.
Eyi. Ka bandu makko?
Eyyi, min komi haalpulaar, ko bandum Ceerno. Wallahi komin arnoɓe ɗo henna, min kawri hen. Ngol to lawol min jiyatno ɗum tan koye télé he. Eyyi, kono ngol machallah min gari min kawri hen. No yo Allah wallu, yo Allah nawru ɗum yeeso. Kanko andi ko yiɗi, to yiɗi yettade, yo Allah yettinmo ɗon. On jarama.
Ya rabbi, amin ya rabbi. Ñuy gis itam li nga xamante ni moo di ay ceeb ak suukar koor yi muy génnee chaque weeru koor. Lan nga xalaat ci boobule acte itam?
Wallahi ko ɗum tan mbimami, ko mbimami nane ko. Won jogiiɓe haalis ha heewi ene mofti. E negani wadde ɗum hay so wona lewru korka.
Kanko noon lewru konko o adda maaro, o adda sukara, o adda nebam, o adda seliya, o adda foof. Yimɓe gara bindite, dokke neɗɗo ara hokke maaro, hokke nebam, hokke sukara. Ɗum ko koye jogade ɓerde julɗo waɗata ɗum, ko julɗo haqqan, ko ɗum waɗi o waɗi ɗum. Machallah, ko hunde fewde, hunde jokkore, hunde kadi omo yurmo miskineɓe Allah ɓe, wallahi.
Machallah, omo yurmo miskine Allah ɓe. Donc sama pël bi soriwul. Donc comme ni ngeen ko déggee rek ci kàllaamay pulaar, donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la.